Application gratuite GoGoCar Africa lañ leen indil. GoGoCar Africa mooy application bi leen di yombalal seeni déplacement, seeni voyage ci région yi wala banlieue. Yow mi am oto, moo xam ngay particulier wala professionnel di voyager, dese ay place, demal ci Play Store wala App Store nga télécharger application GoGoCar Africa. Yow mi bëgg a voyager te amoo oto, télécharger GoGoCar Africa, di nga fa fekk ay proposition yu bëri. Boo leen télécharger ba pare, ngeen ubbi application bi. Boo leen ñëwee, interface par défaut nii lay mel. En anglais la, da ngeen koy changer def ko français. Ngeen choisir Sénégal, def ville de départ, fi ngeen jóge, fi ngeen bëgg a dem. Fatick la par exemple, lii ma def Saint-Louis pour changer. Ma def date tey bi, ma bës recherche, dinaa gis ñi fa jëm yëpp. Ma cliquer ci premier kii bi, affiche bi, mu nekk Omar Diagne, mu di fayeeku 8000 francs. Bu ma bësee ci bouton vert bi, daal di koy jot WhatsApp. Bu ma bësee ci bouton bleu bi, daal di koy jot appel normal. Ñu joxante rendez-vous fenn, daal di ànd. Bu dee damaa yor oto it di proposer, bu ma ñëwee fii laay bës créer voyage. Bu ma ci bësee, ma remplir, ma choisir Sénégal, ma def départ ak fi ma jëm, def photo oto bi, prix bi, sama tur ak sama sant ak numéro téléphone ak kañ laay dem. Bu ma paree, ma daal di bës ci suufa suuf aperçu, vérifier ndax lépp baax na. Lépp bu baaxee, ngeen daal di bës ci créer. Jërë ngeen jëf.